مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
بسم الإله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وجوه نزلا.
Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas naa jox Sëriñ Rijaal Sekk ñaari dàll, ne ko boqal benn bi, mu bokk ko. Sëriñ bi yëkkati ba ca des, ne ko yóotu ko ci loxo bii nga bokk dàll bi, te dàll bi nga bokk bu mu wadd. Mu xam xel ne su yëkkatee loxoom kat dàll bii mu bokk dina wadd, mu xam ne kenn mënu ko. Sëriñ bi daan na ko nag noonu laa demee ak àdduna, noonu laa demee ak àdduna. Kenn gënta mën a misaal Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Waaye balaa loolu, lan mooy àdduna ba noppi ak lan mooy bëgg àdduna? Àdduna mooy li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Diggante boobu nag lépp loo fi bëgg te Yàlla taxul, bëgg gi nga ko bëgg jëmul ci Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, xamal ne àdduna nga bëgg. Su ko defee sunu boroom nag bëggul ku koy bokkaale ak lenn. Loo ko gën di wéetal di ko gën a jege moom sunu boroom subhanahu wa taala. Fi mu ne bu ñu xoolee li tax mu wax ne wattaxadallahu Ibrahima xalila, maanaam jàpp gi mu jàpp Ibrahim, sidna Ibrahim alayhi salaam, mu doon ab xaritam, li ko waral rek mooy wéetal gi nga xam ne mu la ko sidna Ibrahima wéetal. Sëriñ bi itam noonu la mel ci sunu boroom subhanahu wa taala, wéetal gi mu ko wéetal ba tax mu mujj doon ab dëkkaaleem, ni mu ko waxee ci ay mbindam yu bari. Nga xam ne wax na fu mu wax sax ne sunu boroom moo ko jox ndigal ne ko bul waxati, del wax yaa jaari, del wax sama dëkkaale. Te loolu li ko waral mooy wéetal gi mu wéetal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Su ko defee nag ñun murid yi, ku ne fu mu toll rek ci digganteem ak sëriñ bi ak na mu ko fonke ak na mu ko kennale, noonu la ab cëram di toll. Am na ñoo xam ne sax ci murid yi dañuy dem ba ci loolu ba duñ laal lenn loo xam ne sax jógewul ci sëriñ bi. Loolu nag nekkul loo xam ne warteef la ci kenn, waaye lenn lu nekk dafa am yoon, am na daraja yoo xam ne itam ak cër yoo xam ne itam nit ki dana ko amee ci lu dul julli ak woor, wala ci lu dul xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne moom lañ xam. Am na ci xeeti cër yoo xam ne ci màggal nit Yàlla yi ci la ko sunu boroom subhanahu wa taala di mayee nit, wallahu ahlam. Am na koo xam ne bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa qaada lahu llahu maxtaara lahu, da koo tariloo fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mu tari ko sëriñ bi ne ko loolu sunu boroom moo ma ci tane, ndax li mu ci mën a muñ man mënuma ko ci muñ. Loolu mooy lan? Mooy bokkaale googu la koy junju. Sunu boroom subhaanahu wa taala li mu wax ne képp koo xam ne yaakaar na tase ak moom tey jëf-jëf ju yiw te bokkaalewul ak Yàlla dara, jëmmi bokkaale googu la koy wax ne ko sunu boroom subhaanahu wa taala moo ma ci gën a mën a muñ. Ne ko sunu boroom mën nga koo bokkaale du tax mu génn ci yow, ndax moo bind ñëpp, moom ñëpp, bari ay melo lool itam, bari ay mbindeef lool itam. Moo tax ne mu ne ko sëriñ, moo tax mu ne ko sunu boroom moo ma ci gën a mën a muñ. Su ko defee moom sëriñ bi nag képp ku ko boole ak lenn mu bàyyi la ak loola li feek tuuboo ko, ndax fi mu aw rek fi la ñu bëgg a awale, fi la ñu bëgg a jaarale. Ku ko nangul dem, ku ko nangul itam nanguwoo ko def itam, xamal ne tooñoo ko, sa bopp rek nga tooñ, ndax moom àgg na te it li muy am ci suñu borom subhaanahu wa taala am na ko ba noppi. Wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaar loxo mas naa am lu ñu ko jëlal ci xaalis, Ku mu laaj mu ne ko jëluma ko. Mu mujj dajale ñépp, am ku mu wax ne ko diw de alal ji may laaj nee na ma yaa ko jël. Kooko ne ko wax na dëgg de, maa ko jël waaye dama ko doon barkeeloo. Sëriñ bi ne ko dangay xaar ba ñu jox la ca ndigal mu door a doon barkeelu. Daa di ne sàcc de bon na lool waaye sàcc maa ci raw. Daan ne dama bëgg ngeen xam ne alal yi fiy ñëw saa suñu xëyee lu ci ne day wax ak man doonte yaari bekki suukar la. Ne ma maay alali diw jëm andi woon ngir fànq lu nangam wala ngir fàggu lu nangam. Mu ne bu ko defee nag ku ko jël te joxuñu la ci ndigal la ca boroom doon fànqlu muy aw ay. Xamal ne yow yaa koy gàddu. Bu dee musiba mu mën a doon boo xam ne daf ko doon moytuloo ngir tax mu joxe alal jooju, xamal ne musiba mooma ci sa kaw la jëm. Kon loolu moo tax ndigal mënta xaar, mënta ñàkk bokk, mënta ñàkk ci mbir mu mën a doon. Lépp lu ngeen def di leen ci xaar ba am ca ndigal door koo def. Ndax am na fu mu waxoon itam ne ndigal mooy sartub ñu nangul la ngay jëf. Siiw na. Su ko defee nettali bi manees na cee jàngee lu bari. Ba ca njëkk mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. Ndekete lépp am ak yëg di xam di wax. Gis nga hadiya yi ni ñuy waxeek Sëriñ Tuuba. Ba tey itam danañu ci xamee ne kon addiya deesu ko joxe te fasoo ci dara, ndax bu boobaa kon ak neen lay nuru. Kon murit buy joxe addiya daa war a fas ci xolam sunu borom subhanahu wa taala saxal ko ci ndigal yi, wala mu fas ci xolam sunu borom subhanahu wa taala musal ko ci tere yi, wala mu ne def naa ko addiyee Sëriñ Tuuba. Waaye wërta joxe rek bañ a fas dara. Li gën ci li ñuy fas nag mooy mu doon addiyee Sëriñ Tuuba, ndax bu ko nekkee loolu lépp dana dugg ci biir. Su ko defee ñu xam ne addiya képp ku koy téyal Sëriñ Tuuba war ngay fexe itam ba muy jëm ci ak bëggam. Boo ko dul def faaw mu lay jural ay natt yoo xam ne boroom gis-gis yi ñoom ñoo koy gis di ko xam te duñ la ko wax. Waaye soo ko dee jëmale nag ci li neex sëriñ bi ak li sëriñ bi bëgg, waxtu wu nekk day dolliku, ñi la koy jox itam dañuy gën di dolliku. Wallahu alam. Am na naar bu mas di laaj Sëriñ Tuuba mbirum asxaabul kahfi. Sëriñ bi ne ko nettali de ci làmmiñu boroom la dàqe. Laaj ko Abdurahmaan mii ca la bokkoon. Loolu li nga ciy déggee itam mooy ruux yi nga xam ne dañuy dem di faatu dana nu dellusi. Gis ngeen waxtaan wu njëkk wa Sëriñ Xamsatu Jaxate, kooku ko boroom xam-xam boobu ko Sëriñ Tuuba wala Seydina Xamsa moomu ko Sëriñ Tuuba wanoon te génnoon na àdduna lu yàgg. Su ko defee mbirum ruu nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu borom subhanahu wa taala ak ñam ca waxloo. Su ko defee asxaabul kahfi ay nit lañu woon yoo xam ne seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale sunu borom subhanahu wa taala, te ñoom ñu wéetal ko lool. Ba ñu leen di sonal ci loolu ngir wéetal gi ñu wéetal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñu génn dëkk ba bëgg a dem feneen foo xam ne danañ fa mën a jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ba ñu demee ba ci am xunti ñu dugg foofa, sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dara tawu ko dogal ñu nelaw foofa 300 at ak 9. Bi nga xamee ne yeewu nañ jàpp ne benn fan lañu nelaw. Bi ñu yeewoo ñu yónni kenn ci ñoom ne ko demal ca dëkk ba jënd fa dara lu ñu lekk, aw ñam wu ñu lekk. Jëmm jooja ba mu egsee ba joxe xaalis ba mu yoroon, ñu ne ko xaalis bii de kenn jaayatu ko fi, kenn jaayatu ko fi, ndax xaalis boobu diiru 300 at ba léegi kenn jaayatu fi xaalis bi. Ci noonu nag lañ ko laajee mbiram, mu leeral leen ko. Fekk njëkk loolu daanañ dégg seeni histoire ñoom asxaabul kahfi moom. Bi nga xamee ne nag ànd nañu waa dëkk bi nag ñëw ci ñoom fekk leen fa ñu nekkoon, ci la sunu boroom subhanahu wa taala nag door leen a faat, ñu door a faatu.
Loolu doonoon kiimaan goo xam ne itam kiimaan gu rëy la. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Am na ñaar ñu mas a indi ay kaamil ci Sëriñ Tuubaa, mu ne leen lu ngeen ci jublu? Kenn ka ne ko dañu ko def ngir Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, ka ca des nakk nakkal. Sëriñ bi ne ko yéen a ko bokk, daal di defar cere ju ànd ak soow jox leen. Su ko defee loolu danañ ci xamee bu wér ne lu waay def, lu waay di def, da ko war a def ngir jëmmi Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi itam boo gisee muy laaj lu bari nangam loo ci jublu, day mel ne day bëgg képp ku nekk di sellal pas-pasam bu wér bala moo def dara. Ndax moom ci jëmmam am na fu muy ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu may ko ak sellug yéene ci lépp lu muy waaj a def, te moo di lim wax ne lii jut bi niyatin la dabtidaa shay'un fa anta waahibu ihtidaai. Ba tey sëriñ bi loo gis mu di ko jëfandikoo ci ñam yi, xamal ne lu baax la ci diine ak wér gi yaram. Moo tax soow ak cere ji nga xam ne moom la defaral ñii, ku ko man di jëfandikoo mel ne na di nga am ak wér, di maanaam di nga am ak wér gi yaram. Ndax cere sunu borom moom sax na ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne moo gën ci ñam yi. Soow itam gis nga ne mooy dund bi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala njëkk a jox nit ci àdduna. Tey bokk na ci dexi àjjana moom soow, li sunu borom subhanahu wa taala di wax ne wa anhaarun min laban ci alquran, nga xam ne ëllëg àjjana am na ci dex yoo xam ne dexi soow la. Wallahu taala ahlam.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.